Ñu ñëw ci nettali 164. Sëriñ Tuubaa xaadalawoo law maxtaara lawoo mas naa génne xasida gu ñu tënki xasbunallahu wa ni'mal wakiil, mu tàmbalee amitu man yaxsimu nii min ad-darar min kulli sheytaanin wa jinnin wa bashar. Wax ni xasida gii laa defoon kaaraange ci ngoonuk ajjuma ba ma waree xëy gaaw ànd ak tubaab yi. Ginnaaw bi ma yonente bi sallallahu taala alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallama aaree, digal ma ma dem, ni ma bur ragal lor. Xasida gune am na lu ko tax a jug. Xasida gi nag ni sëriñ bi waxe, da nga ci xame ni xasida kaaraange la. Ba tey loolu mu wax dañu ñu leeral bu baax ni ab jaam waxtu wu nekk daa war di sabablu lu muy bëgg, moo xam ak lu mu ak mucc la wala leneen, moo xam ak mucc la wala leneen. Loolu li muy bëgg daal da ko war di fas, moo xam ak mucc la wala.